D'accord, mi ngi noonu Ababacar Mboup, Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu continuer tuuti rek ak suñu point, beneen point bi muy parce que fan yi gis nañu lu daawul xew ci réew mi, ñu ko fi nemmeeku, muy ay attentats yoo xam ne en tout cas bu ñu sukkandikoo ci ministre bi moom mi ngi xam le ni en tout cas ay nit jóg nañu songu benn bi, sànni ci ay cocktail molotov ba ay bakkan faatu ci. Muy xam le ni jëf jooju jëfi terroriste la. Tey loolu itam, comme li nga wax sànq rek, ñu dem ba commencé di ko nemmeeku ci réew mi, mais ñu seetlu ni ay version yu bari ñu ngi commencé ñëw. Mais ak fi ñu toll nii, sëñ Babacar, ak suñu gouvernement, état bi nga xam ne jiite nañu, pour ma canaliser tuuti laaj bi ci communiqué yi ñu daan yàgg a génne, en fait mbir ñëw weddi ko, lu ci mel ne communiqué boo xam ni def nañ ko ci benn décès boo am, autopsie ñëw weddi ko. Est-ce que tey itam bu ñu taxawaatee jàkkaarloo ko Sénégal yi que ni mbir mi am na itam, xel mënu cee tey?
Man personnellement, ministre de l'Intérieur lu mu wax gëwuma ko.
Gëmoo ko?
Man personnellement, le ministre de la Justice lu mu wax gëwuma ko. Man personnellement, lépp lu procureur de la République wax am naa ci sikki sàkk.
Lu tax loolu?
Li ko waral ñun ñëpp ko xam. Ministre de l'Intérieur fii la toog 2021 ni ay forces occultes identifiées ñoo ngi ci réew mi, waa armée génn weddi ko. Ah, armée weddi ko. Ministre de la Justice fii la toog ni bi ñuy ak dossier Sweet Beauté bi ñu koy yóbbu ci renvoi bi ci chambre criminelle, le juge d'instruction retenir na comme charge fi mu nekk nii corruption à la jeunesse. Ñu delluwaat ci procureur ba fa nekkoon bi muy wax ci mbir moomu, wax ni loolu amu ci, bokku ci woon. Ñaari chef d'inculpation rek la ñu ciblé woon. Kon ku toll noonu di incarner état, di mën a toog di wax lu dul dëgg, bu waxatee dara nga gëm ko, mais wax dëgg Yàlla loolu yow la engagé. Luñ mën a wax gëwma ko. Ñaar ñi ma la wax. Le procureur barki démb communiqué bi mu def, mais ñoom soxlawuñ di justifié wu. Nit bu defee loo xam ne dañ koo war a teg loxo, nañ ko teg loxo. Nit bu jalgatee li yoon wax, nañ ko wax. Waaye naan ab gendarme bu dem foofu nangam otom paan fa, ça veut dire quoi ça? Parce que loolu du dëgg. Te effectivement kon gis nañ ne ndekete kooku dafa nekkoon en mission. Lan moo fi indi kon gendarme bu oto bu paan? Moo tax lu mu waxati fi mu ne sama xel man daf ciy tey. Ñaar ñi ma la njëkk a wax, lu ñu wax moom gëwuma ko. Alors mais terewul acte boobu, coow li ci am yépp, man dugguma ci. Bu ma la waxee sax ni la suivre moo ko bu baax, vidéo bi laa gis nii rek. Dégluwaatuma ci dara ndax xam naa ni réew mi daa fees dell ak manipulation. Ñëpp ay manipuler. Dafa fees dell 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 ak manipulation. Ba tax na ak lu ci mën a xew ak lu ci mën a xew, ñun ñoo ngi condamné acte boobu, ñoo ngi koy naqarlu. Ak ku ko mën a def laa wax de. Ak fu mu mën a bàyyi ko, loolu c'est pas sénégalais. Ñun sénégalais xamuñ woon loolu. Loolu nag moo lay wax ni la liñ doon wax sànq dafay dellusiwaat rek. Ñun suñu réew mi mi ngi tàmbalee yàqu baara. Bu ñu demee ba ay sénégalais attan naan day defante ay liste, nañu taal kër jaamur, nañu lakk oto kër jaamur, nañu def ñi nangam, attana sax yamatuñ ci wax ji, waaye yëkkati ay oto buy dem. Waaye nga def ci kii ban naan ñaar nit dee na caag, am na juróomi nit ñu ci blessé, juróomi blessé yi moom am na. Li ñu waxee ni c'est grave it, xam naa ni grawul ndax déglu nañ médecin yi ñi leen dalaloon, wax nañ ni du ay blessures yu grave trop.
Ci gën a yàgg 16 heures ba 20 heures la fa def.
Waaw, 20 heures 21 heures libéré nañ ko mu dem. Kon gis ngeen ni effectivement gravité bañ cay wax amul. Ñaar ña ca dee it, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, bu fekkente ni dee am na sax, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal leen. Waaye acte la boo xam ne acte bu extrêmement grave boo xam ne askan wi ñëpp ñoo ma mobilisé wu ba yu mel noonu warut a yaatu ci réew mi.
Est-ce que jàpp nga ni dina yomb quand même?
Ah mais pourquoi pas du yomb? Askanu Sénégal ñun ñëpp ñoo war a mobiliser. Gis nga, man dafa am loo xam ne du ma ci ànd tey, du ma ci ànd ëllëg, mooy l'utilisation de la violence ak fu mu mën a bàyyi.
Bu ñu demee ba askan bi
Gis nga ni ma ñàkk a d'accord ci injustice, ni ma ñàkk a d'accord ci kuy jaay doole, noonu laa ñàkk a d'accord ci kuy jëfandikoo violence. Ak ku ko mën a def laa la wax, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Parce que la violence n'engendre que la violence. Foo jëfandikoo violence, ñamu dal seen kaw jëfandikoo violence sa kaw, mais loolu mooy indi la kaw fu mu mën a am. Est-ce que loolu lañ bëgg ñun? Est-ce que askan loolu lañ tànn? Du tout. Sénégalais yi tànnuñu loolu. Te dama lay wax ni la, gis nga loolu, buntu boobu, gis nga suñu ko yaatalee ci réew mi, nañu xam ne ñun ñëpp ñoo gas kàmbu dugal ci suñu bopp. Loolu c'est à condamner, c'est à combattre, Maanaam waruñoo xool muy yaatu ci biir réew mi. La violence amu fi place, amu fi place ci biir réew mi. Sénégal benn bopp la.
D'accord, mi ngi noonu moom Ababacar Mboup. Mais est-ce que tey gouvernement bi nga xam ni tey ñun ci moom la ñu war a sukkandiku, bàyyi leen xel parce que ñuy informer juste et vrai, bu ñu demee ba gëmatuñu leen, est-ce que tey ànd ak ñoom xeex lu ni mel ak bu ñu naan xëy na manipulation ak yooyu noonu, xeex lu ni mel tey jii pour mu jógee fii, dafa mel ni que mën nañu wax ni rek maanaam ñi ngi ci danger boo xamante ni si ni bo xamuñu fu mu nar a yem.
Waaw, c'est-à-dire dama lay jox ñaari mbir. Sénégalais yi tamit ñu déglu ma bu baax ak xel, vraiment ñu déglu ma ak xel. Sénégal, même bu fekkente ni lii ma la wax xam nga leer na, nee naa la ñaari ministres yi lu ñu mën a wax gëwma ko, muy ki yor jiite justice ak ki yor intérieur, luñ mën a wax gëwma ko jusqu'à preuve du contraire nag, ba ma am ci firnde ju leer.
Antoine Félix Diome ak Ismaïla Madior.
Luñ mën a wax laa wax gëwma ko. Loolu nag man sama gis-gisu bopp la, man kese la engagé. Waaye lu ma dégg ñu wax ko, le contraire laay jàpp ba may gis ñoom li ñu wax. Ñoom ñaar ñi, xam nga gouvernement bi yaatu na. Waaye ñoom ñaar laa la wax. Alors léegi ñun dañoo nekk ci réew moo xam ni dañuy wax ni c'est un état de droit, même bu fekkente ni ay jalgati bari na fi. Même bu fekkente ni ñii ma la wax ñoo ngi ci biir réew mi yor ay postes stratégiques, terewul gis nga ni ñuy def, di wax lu dul dëgg, di manipuler sax nit ñi. Gis nañ ni tamit événement yi fi amoon, ay nit ñoo xam ne génn nañu yor ay fetal, ay nervi lañ xawma, ñu gis ay oto yoo xam ne si dem nañ ci benn permanence su parti boo xam ne xam nañ parti bi ban la. Waxuma la service de renseignement ak ñi enquête de citoyen sénégalais yi sax xam nañ parti boobu fan la, xam nañ siège bi fan la. Ndax dégg nga ñu wax ak ñooñe dara wala ñu arrêté leen? Ndax dégg nga ko? Kon xam nañ ni justice bi tamit, mais justice à deux vitesses la. Néew ma justice amu fi de, mais justice à deux vitesses la. Alors lu mel noonu bu amee ci aw réew, ñun ñëpp d'accord nañ ne réew mi ni muy doxee du jaadu. Waaye ndax daf ñu loolu jox nañu sañ-sañ ñu utiliser violence? Dama naan déedéet. Xam nga pourquoi?
Pourquoi?
Situation bii réew mi nekk nii, mais Afrique du Sud fi mu nekkoon moo gën a garaaw, apartheid lañ doon doxal. Il est vrai que ANC amoon nañu milice armée, loolu am na. Waaye ndax seen milice armée boobu moo leen jox lañ bëggoon? Déedéet. Li tax Mandela mujj accéder au pouvoir, ci ay négociations la bàyyi ko en prison.
Waxtaan.
Bi man la dama la ñi doon guerre mondiale sax ci waxtaan lañ mujj. Kon man li ma gëm te gëm ko mooy lii ñu gisandoo ñun ñëpp ni injustice la, nañ ko xeex, mais nañ ko xeex ci yoon li mu maye. Lan la yoon maye? Mooy ñun am nañ sañ-sañ ci génn manifester.
Buñ ko gàntalee nag?
Suñ ko gàntalee, mais nga dellu dugalaat. Suñ ko gàntalee, nga dellu dugalaat. Suñ ko gàntalee, nga dellu dugalaat. Am na fu mu yegg foo xam ne dañ bàyyi mu jàll wala ci boppam askan yëpp ay xam ne lii ñuy def ñoom teguñu ko ci yoon. Du bett kenn nag, ndax ñoom seen yëf teguñu ko ci yoon. Ndax toujours damay wax ni, entre parenthèse foofu, mooy ni foo gisee jafeñ-jafeñ am, waxuma nag ci situation bi nii, mais la ko jiitu, manifestation, foo gisee manifestation am mu dégénéré, c'est parce que dañ ko interdire. Waaye buñ ci autorisé du am, du dégénéré. Déjà loolu état bi rek waroon na ci jël njàngat, waroon na ci jël mbind. Alors kon lu mel noonu su amee, nañu respecté yoon. Beneen bi ci des mooy sañ na maa wax sama xalaat, maa ngi nii di wax sama xalaat, sañ na ma koo bind, yoon autorisé na ma ko. Ah, sañ na may tamit wax ak nit ñi ni leen ñii danger bi nekk ci ñoom mi ngi nii, na fexe leen yéen ñëpp wuti seen i carte, ñu jàppalente, encadrente, bu bis ba ñëwee ngeen dindi leen fa. Moyen boobu moo gën a non, attends rek, gis nga, c'est extrêmement grave que ni vouloir utiliser la violence. Gis nga, la violence n'engendre que la violence. Lii ma lay wax nii.
Dama bëgg wax rek obstacle yi ne foofu noonu, parce que tey am na y a des gens yoo xam ñu ngi ci kaso bi, mën nañ ci lim ku ci mel ne Fadilou Keita ci bind boobu nga wax « J'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère », tey ñu jàppale tëj ci kaso bi. Est-ce que maanaam nit ñi à la fin dinañ am feneen fu nu mën a jaar aussi tamit?
Si, man maa ngi nii di wax sama xalaat.
Am na ñu wax itam jàpp nañ leen tëj ci kaso.
Waaw, mais wax ji yëpp it, xam nga foo mën a dem ci àdduna dafa am ay lignes rouges. Y a des lignes rouges yoo xam si kenn waru ko franchir. Man wax naa sama xalaat léegi de, nee naa la des ministres de la République lu ñu wax gaw ma ko. Sama xalaat la, loolu kenn du ma ci yóbbu kaso, am déet? Mais su ma ne woon ñoom dañoo rey nit, mais sañ nañ maa topp parce que accusation la.
J'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère itam, loolu est-ce que ma ne war na ci mën a yóbbu?
C'est-à-dire bëgguma taxaw ci loolu, waaye ñëpp jàng nañu loolu, mais am na lu muy insinuer quand même, am déet? Am na lu muy insinuer.
Am déet? Am na lu muy insinuer. Alors, mais dama ni am na wax yoo xam ne kenn mënu la cee téye, kenn mënu la cee tëj. Ñun ñi, état bi bokk nañ ci ñi leen gën a lëjal, ñi leen gën a sonal. Ndax dañ maa tëj? Tëjuñu ma, parce que li may wax it, wax dëgg Yàlla, danaa seet forme bi ma koy waxee. Waxuma nag kenn bu mu wax la muy wax, parce que vraiment man li ma gis te gëm ko te jàpp ne noonu laa war a waxee, loolu laay waxee. Waaye waxuma ne par force nit ñi waxee noonu. Moo tax it kenn du ma imposer ni may waxee. Mais man dama ni maa ngi nii di wax sama xalaat te tëjuñu ma ci. C'est-à-dire liberté d'expression it permettre nit ki nga wax lu la neex lu nekk. Nit ki soo ko tuumaalee, sañ na laa yóbbu ci yoon. Waxuma ni dafa tuumaal kenn aussi ci poste boobu nga wax, waxuma dafa tuumaal kenn, mais dama ni koo tuumaal sañ na laa yóbbu ci yoon, sañ na laa. Xam nga, yow wax nga ko léegi nii, réew moo xam ne ñoo ngay jalgati sa sañ nañ laa jaay doole kii la. Kon kañ am na loolu soo ko yëkkatee sànni ko seen kaw, donte bantu bale la, dañ naan balu fetal lañu dóor. Balaa yëf yi leer, fekk na yow patam patam nee nañ la ba pare. Moo tax am na ci xeex yoo xam ni du xol a koy def, mais am xel moo koy def. Li ngay yëg sa xol, da ngay fexe ba loolu nga maîtriser ko, waaye jëfandikoo sam xel pour mën cee génn. Wax naa la comme ni la Mandela, Afrique du Sud moo gënoon a garaaw 100 000 yoon, parce que apartheid moo fa amoon. Régime boo xam dañuy yëkkati fital di dóor nit ñi ñuy dee. Kenn du ko comparé ak Sénégal, ce n'est même pas comparable. Terewul pourtant seen lutte boobu yàgg na lool, mais mujj nañu jot ca pouvoir bi. Loolu nag man lay suggérer. Je cite très souvent l'exemple du président de maître Abdoulaye Wade. Bi mu dikkee fekk fi benn parti fi nekk, mais bu ñëwoon daan ni nañu forcer niñ def PA yi, ñoom Majhemout Diop lañ koy def. Bu ñu woon damay ñëw léegi dóorante gars yi, gars yi ñoo yor appareil d'état bi. Te it ci appareil d'état bi dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw loo xam ni soxla duñ ci mën a taxaw tey ji. Alors kon soo jógee bëgg leen a menacer, yow dañ lay écarter. La preuve, gis nga ñu fi rey ñu bari, ñoom Orma Blondin. Am na ñoo xam ne dañ leen a exilé ñu génn. Ah, bari na fi ñoo xam ne ñu jàpp leen en tant que jeune, ñoom Mamadou Diop Decroix ñi ak ñeneen ak ñeneen, engagé leen ci armée bi. Donc yooyu bi ñu ko defee, Wade dafa jàngat situation bi ne: attends, lii su ma ñëwee jéem a utiliser la force du jàll. Daa proposé Senghor ni ko: léegi man da nga may may rek ma créer parti. Su ko defee man parti de contribution lay doon. Damay mel ni opposition boo xam ne waaye yow lay jàppale. Loolu xel la. Pourtant mujj na accéder au pouvoir. C'est vrai que ni gaawul aussi, waaye accéder na au pouvoir. Waaye li may man du ma dul cautionner la violence, ak ku ko mën a wax ak fu mën a jóge, du ma ko cautionner. Parce que li tax du ma ko cautionner, nee naa la, la violence n'engendre que la violence. Boo jëfandikoo violence, amoo monopole violence, keneen da koy jëfandikoo. Loolu ndax du indi kaw. Te ci violence la lañ fi mën a defar? Mi ngi mel ni suuf suy dox rek, mënoo faa tax ba tabax dara. Alors man loolu ànduma ci. Kon damay condamner excès de zèle bi état bi di jëfandikoo. Justice bi ñàkk njaaxaanaay gi nu ñàkk tëdde yi tamit, loolu dama koy condamner, d'accord uma ci. Mais damay condamner aussi violence bi nga xam ne si mi ngi ci réew mi actuellement.
D'accord, mi ngi noonu. Moom Ababacar Mboup, Ànd Sàmm Jikko Yi, moom la ñu àndiloon ci bile entretien. Kon Mor nekkoon ci réalisation, dañ koy bàyyi rek mu tàggatu ak ñi nga xam ne ñu doon seetaan.
Waaw, jërëjëf. En tout cas maa ngi woo Sénégalais yi à plus de raison et de retenue. Loolu nag ki ci jiitu mooy kilifa réew mi, ndax situation réew mi am yépp, à 99 % moom moo responsable. Pourquoi? Parce que moom lañ dénk, moom la Sénégalais yi dénk. Moom fi mu fekkoon réew mi, moom moo am responsabilité bàyyiwaat fi réew mu mel noonu. Maanaam suñu yokkuwul ci koom-koom, yokkuwuñu ci wàllu aada ak cosaan, yokkuwuñ ci yeneen i fànn infrastructure, moom nañu fi bàyyeel suñu jàmm ji fi amoon ak cohésion nationale, maanaam mbokkoo gi nga xam ne amoon na ci réew mi ak jokkalante bu rafet. Loolu moom daf ci am responsabilité. Ba tax na loolu ñoo ngi ko koy fàttali, ñoo ngi ko koy soññ. Te li ñu ko koy fàttali it, na fàttali ko bis ba nga xam ne malakal mawti ñëw na di ko nuyu si. Bu boobaa du gis waa APR, du gis kenn mbokk, du gis jabar, du gis doom, du gis kenn. Mu war a jëflanteeg moom nag, dem ca Yàlla pour rendre compte ci ni mu yore woon réew mi. Maa ngi koy fàttali loolu, na ko bàyyi xel. Sénégalais yi kenn la ci ñoom. Moom amul intérêt ci Sénégalais yi di gaañu wala ñuy loru wala ñuy am ay tiis wala sax njabootu nit ñooñu di nekk ci tiis ak njàqare. Moom waru ci am intérêt. D'autant plus que fi mu ne nee na moom du bokkaat. Kon na fexe ba réew mi dellu ci dal. Lu mu ci man pour réew mi dellu ci dal aussi na ko def. Waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak xale yi, fexe ba dalal leen.
Ñu organiser ay élections yoo xam ne si ñi ci war a bokk ñëpp danañ ci bokk. Vraiment ñu passé page bi, tourné ko te waxtaane réew mi nag, waxtaane, parce que réew mi il faut ñu waxtaane ko. Réew mi dugg na ci guuta ba noppi. Vouloir nag fermer nos yeux là, gëmm suñuy gët ci lii, maanaam du def lu enliser ñu, gën ñoo dugal ci kàmb, te loolu tamit mën naa indi yeneen yoo xam ni personne ne le souhaite.
D'accord, mi ngi noonu. Jërëjëf Ababacar Mboup bi nga xam ne moom la ñu àndaloon kon ci bi entretien. Jaajëfal leen yéen itam ñi ñu doon seetaan ci 313 digital. Jaajëfal Mor Souran Diop bi nekkoon ci réalisation bi. Jox leen dig daje ba beneen yoon ak yeneen i numéro. Laata loolu, wéy leen di abonné ba si itam ci cloche de notification bi ndax ngeen mën a continuer di jot suñu ay programme. Jërë ngeen jëf.